Dégg naa sax ay nit ñu ñàkk valeur, te mooy rajo TFM, ñu ñàkk valeur, parce que ngeen di ruus nag kuy attaqué Serigne Moustapha rek ci yéen lay jaar fi, parce que du ngeen référence, ngeen baal ma ci kàddu gi. Moo tax bu ngeen naan wowoon nañ kenn bëggul pour jot ko, man damay seen morom ba ngeen may jot téléphone. Kañ ngeen ma mës a jot téléphone? Da ngeen mës a xam ci lu ma nekk. Booy joxe information ne nit koo xam ne paa la di yar ay golo ci bunt këri jàmbur, man ma yor sama daara bopp muy titre foncier, ma génn 315 millions teg ci taabal ji pour tabax sama résidence. Dërëmu golo kenn dugg ci, du dërëmu naar, du dërëmu état, sama ñàkk bopp la. Ku ma fi ëppale responsabilité? Waaw, bu ñu ma fekkee sama buntu kër di ma attaqué, lan lay nuru? Toj samay oto, gaañ njabootu jàmbur. Mais xanaa nga war a masawu sax ñooñu coono bokk, mais teg ci ay sos ci lu la leerul. Te tooñ baaxul nag. Nee naa leen bii mooy ñeenteelu yoon muy am. Ku ci sa njaboot bokkoon nag, maa ngi xaar juróomeel bi. Wax naa leen fii, ku ma mës a wax demal ba ren di déwén jigu la. Parce que dama dégg sama benn mbokk soxna sànq mu ne ma may ñu rek ñun jigéen ñi nag ñu takk suñu sër léegi, parce que mbir yi ñoo koy régler suñu bopp. Ma ne ko jaru ko. Moo tax ma leen di ñaan yéen ñi ma bokk nag liggéey, jërul xuloo, jërul xeex. Ñoom ñuy yoon bu mënul def seen liggéey, man dinaa def li ma war a def. Gënul maa jàng lu baax, gënul maa jàng safaan, gënul maa xam leneen lu ma xamut. Fii laa màggee, Lansar gi 2007 ba tey génnuma fi. Kon li ma fi xam, xam naa ko bu baax. Jaay fi lu ne nag, waaw, mu métti woon lool. Waaw. Wallaay.